Man maay champion d'Afrique, moom du champion d'Afrique, champion CEDEAO.
Li ma am foofu noonu, le 3 août laay dem jëli indi ko Parcelle.
Le 3 lay gëj a dugg Pikine. Mu daan ñëpp boo leen ragale woon. Ci benn ngemb laa leen di faxas dem suma yoon.
Nee na su ma ko daanee mu bàyyi bëre. Gor ca wax ja na préparé, dégg nga, na préparé bàyyi bëre.
Dinañ talente maag moom la ko doole, maa gën a fair, maa gën a nekk der.
Am dégg naa la nga am doole. Yow boo amee doole, man lan laa def?
Le 3 bi dafa ma neex. Coow li léegi mu jeex.
Coow li buy jeex ak i jooy lay àndal, ay rongañam mooy tuur mu ñibbi.
Moom buy ñibbi du xamee yoon bi, day fàtte dàllam ci biir stade.
Ba le 3 yàggatul.
Jërëjëf. Mbokk yi, dañuy dem ci waxtaan bi, waaye balaa ñu dem, chef police, dañ lay ñaan mbooloo bi ñi si nekk ñu génne leen, parce que dañoo soxla ñaar champion ci seen biir. Ci ñaar tribune yëpp, ñi si toog te mënuñoo déglu, mën nañ leen a génne, ñu may ñaar champion yi waxtaan.
Hadj Bécaye Eumeu Sène ngi Franc bi bàyyi la ñu
Gars yi pousse leen noonu, jël leen waay, jël leen ko waay. Aca gars yi, léegi bàyyi leen ko moom mu ñëw. Bàyyi leen ko moom mu ñëw. Ci ginnaaw fee la ñuy dem quoi, dégg nga. Non, dama ne dafa li ñuy wax rek, dafa li ñuy wax quoi. Bàyyi ko moom mu ñëw. Waaw, dem leen, bàyyi leen, bàyyi leen.
Maa ngi woon si Ahmad Tidiane Cissé borom TFM ak soxna Koulbam Gaye, ñuy gis lu muy def si dëkk bi.